الله أكبر، الله أكبر.
Macha Allah, am na solo torop. Kon soppante am na solo, mbokk yi, comme ni ngeen ko defee léegi ndeysaan, gis nit rek bëgg ko te Yàlla rek tax te diine tax.
Wallaay ndeysaan.
Muy lu am solo lii, kenn amul fayu kenn kenn. Am na ñi nga xam ne ndeysaan boobu ba léegi ñu ngi bëgg a ñëw, yal na Yàlla may leen wér gi, ñu am kattanu teew fii nga xam ne rek mooy jotaay bi. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi, ñu ñëw ci Kalla Barraan.
Kalla barraana ala xulubihim ma kaanu yaksibuun. Ndeysaan, almar'u ma'a man ahabba. Benn waaye daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bëggante.
Ne ko man de awma kattanu taxaw naafila guddi.
Ndeysaan.
Te Alxuraan ji aayuma ci.
Ndeysaan.
Gëm naa ko nag.
Ndeysaan.
Waaye li ma ci man bariwul. Ñaari saar wala ñett rek laa am.
Ndeysaan.
Bi ci des it mooy sama santé mayu ma ma woor.
Ndeysaan.
Te dama bëgg àjjana.
Ndeysaan.
Yonent bi ko ah, bëgg nga lu jafe de.
Ndeysaan.
Te yow li nga yor dafa néew. Te Yàlla li muy jaay dafa seer.
Ndeysaan.
Te amoo leneen loo mën a présenté. Mu ne ko waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla mi ma bind. Bind la yow Rasulullah. Sama xol boo ko xaree yow rek yaa ci ne.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ne ko kon jënd nga prix bi.
Ndeysaan.
Koo sopp ku ne ëllëg fu mu teew nga teew fa.
Wallaay.
Yàlla xam na loolu. Moo tax booy sopp, soppal ku baax.
Wallaay ndeysaan.
Ay Abdou Aziz, boo soppee gars yi di tarxiis. Nga xam ne ñoom ngay diglu. Heureusement bi ñii di diglu suñu comme média.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni seen écouteurs yi. Kanjang, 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 kanjang rek.
Ndeysaan.
Fii ne fête de la musique, bu nu ko bindee ren, xam nañ date bi ñu doon déwén.
Ndeysaan.
Boîte yëpp nag dañuy dem seen, yéen dama yor tablette bi. Boo tàppee xam na ne samedi di way tëgg, dimanche di way tëgg, boîte sàngam, loolu seen yitte. Am na ñoo xam ne yitte jooju rek lañ am, Abdou Aziz.
Ndeysaan. Yal na Yàlla dimbali leen.
Oh, te amin yaa rab, ban génn ci lañ nekk.
Wallaay, amiin.
Kon ki am yitte yi, xoolal Ziguinchor fi ni mu sore.
Wallaay.
Naa fekke si waxtaanu une heure de temps.
Ndeysaan.
Waaye ko koo jar. Gis nga waxtaanu diine yi. Rasulullah ko wax de. Xam ngeen li ngeen di tudde heure supplémentaire.
Waaw. Waaw.
Ci liggéeykat. Waroon liggéey 8 heures de temps. Abdou Aziz, sa volontaire yaa yow wala volontairement. Comme liggéey bi, hôpital bi bari nay malade wala kii bi nangam, nga ne docteur bi danaa la liggéeyal ba heure sangam, heure boobu ñu la ciy tegal nga xam ne bokkul ci li nga war a def, fay googu. Maanaam waxtaanu yii ngay def nii dafay yokk ci dundu nit. Boo waroon dund 50 at yu manqué une heure de temps, une heure de temps bi nga fekkee waxtaan dañ ko ci remplacer.
Ndeysaan.
Bokkul woon ci sa dund, waaye fekke jataay yu diine, fekke jataay yu Yàlla, buñ lay waxee Yàlla tam ñor la, day yokk dundu nit. Kon jar na ko.
Ndeysaan.
Aywa, bisimilah. Bis bu màgg boobu ma waxoon léegi, xam nga kañ la? Yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Kalla inna kitaabal fujaari la fi sijjiin. Wa ma adraka ma sijjiin. Mu ni kitaabun marxuum. Waylun yawma isin lil mukassibin. Mu ni suur la boo xam ne taxawaayu bis ba. Xam nga fii ci àdduna nga dégg naa taxawaayu Arafa. Te or que Arafa amul taxawaay.
Retrouvaille la.
Retrouvaille la. Arafa ñëpp ñii saa waa ji féexe nii.
Waaw.
Ba doon Arafa nga gis ku féex. Abdou Aziz mi.
Métteetu.
La su jaaraam day lan gaa yi taxaw mu tëdd. Dinaa ndox mu sedd. Waxe bu ñëw naa Arafa.
Mooy taxawaay ba.
Waaw. Ah. Bu demee yomal xiyam ca taxawaay bu yàgg ba. Ba day ni doom juruma la. Ñu dem ci Rasulullah mu jàlleen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Woykat loolu la wax. Xam naa Waaw.
ñaq ba wër la nga jay lab.
Da nga mënta jàng sax ni kon du jàngaat, waaye nag xam naa yow moom mooy loolu. Gaa ni ko waaj waxe woon. Biñ demee yomal xiyam ca taxawaay bu yàgg ba, xam naa day saw jaay miin na ko moom.
Waaw.
Ba ndey ni doom juruma la, juruma la.
Ndeysaan.
Ah, ñu dem ca bàyyi daam mu jàlleen, loolu la waxoon.
Macha Allah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Yawma yaqumu naas rabbil alamin mooy taxawaay boobu. Soxna Aysa, Ni jonn ni poto.
Ndeysaan.
Benn suur ci suur suñu borom 50 000 ans la ci suñuy bis. Ñëpp xëy taxaw. Borom bi tabaraka taala war a ñëw 16 heures, 17 heures ci penc mi. Yéen ngeen xëy taxaw di ko xaar. Journée bi ngeen taxaw diggante 8 heures du matin ba 16 heures dina toll ni 50 000 at.
Ndeysaan.
Amul toog. Li gën a yéeme ci kaw suuf, suñu borom rësal jant bi ba mu tiim sa bopp bi 0 mètre. Fi mu ne nii ñuy taal ventilo, 1340 kilomètres jant bi soree nañ ko.
Ndeysaan.
Xoolal loolu, 1340. Te bis yaa ngi ëpp rek. Ñu dem ñu rësal ko ba maanaam boo yuugul mu laal la. Taal projecteur yépp nag ci jant, mu tiim nit ñi. Maanaam ku ci nekk ci noonu di nga dégg sa yuur gi nekk sa biir bopp muy bax ni cin di baxee. Sa yuur bopp, tàngoor bi dana ko toog ba muy def tux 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 tux, nga di ko déggal sa bopp, keneen di ko dégg, waaye kenn du tal sa mbaxtel morom, sa mbaxtel bopp ngay tal. Yawma yaqumu linnaasi rabbil alamin. Bis boobu noonu, ñu commencé laaj dossier yi, ñi war a dem sawara yi yëpp, seen dossier mi ngi ci benn appartement bu ñuy wax Sijjiin.
Sijjiin.
Sijjiin la nekk.
Fa la ruux yëpp nekk.
Ruu ñi dem sawara.
Ñi dem safara.
Waaw. Ruu yi ñi war a dem àjjana, xiliyin la.
Xilliin.
Waaw kay, bokkuñu appartement yi. Appartement bu ñuy wax Sijjiin, képp koo xam ne def katu doon bon nga, loo mos a def nu mentionné, loo mos a def nu mentionné, boo faatoo bañ suul la, ñuy fob dossier bi yóbbu Sijjiin. Koo xam ne def katu lu baax la, loo def ci lu baax ñu bind, loo wax ci wa kullu shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubiin, yóbbu ko fu ñuy wax Illiyin. Suur bii ñu taxaw nag ba Yàlla war a ñëw, la suñu borom di wax ni andil ma dossier yi.
Ndeysaan.
Nga jàpp ci loxo benn waay, bif ko, ñaq wër ko ba muy lab ci ni ngay labe ci
Ndeysaan.
géej. Ñu lay diri ci biir géej gi, géeju sawara, ci saw ñaq la de yow. Ngeen jëm Sijjiin, mu ñëw la jëlal sa dossier bopp, nga rucci ko, xool ko, la ca nekk ci yu ñaaw, lu bon, mënoo ko, nga sànni dossier, ñu ne pourtant yaa ko moom.
Laa ilaaha illa.
Diw lañ ci bind ne suur sàngam faatu, suur sàngam, diw ak diw mooy sa ndey ak sa baay, nangam nga dund ci kaw suuf, yaa dem boîte sàngam, yaa dem collège dara, yaa sàcc barab sàngam, yaa dagg ceenu càngam, yaa naan sàngam, yaa mooy Yàlla nangam, nga ne waaw, mu ne jëlal sa dossier la. Ki war a dem àjjana, baax baaxam yépp ñu mentionné ko ci. Ana diw? Mu ne waaw, mu ne ko soyez les bienvenus. Taxawal, mu nar a tiit, ñu ko bul tiit. Yusabbihuuna bihamdi rabbihim, tuddal Yàlla. Wa taral malaa'ikata haafiina min hawlil arsh yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq, jooju mu wax noonu. Am nga dossier? Mu ne waaw. Fu mu ne? Mu ne xaw ma ko. Ñu ne ko xaaral ñu jëlal la ko. Kee dañ ko nii, demal jëli ko. Mu ñëw, ñu andil ko, ni ko téyel, mu ñëw. Buñ la laajee rek présenté wul. Moom waa ju baax ci. Toogal, nga toog. Ngelaw lu sedd di la upp, kay baax, yow ngay féexlu. Moom la saar yi wax nii. Amin, Yàlla na Yàlla boole ci ñooña. Boo ko tëbee ba agsi fa nga jëm, suñ borom nee na, soxna Aysa, ñi nga xam ni dañoo jàppoon ni du nu dekki, bol si ci bis bii tey, mooy ñi nga xam ni wa isaa tutla alayhim, yéen ñi may dégg nag, damaa tëb saar wi, damaa dem fi ma doon laaj, moo tax yéen ñi may topp ngeen comprendre ma fi ma jógee, fi ma jëm si. Lan moo tax ñuy dem sawara? Lan moo tax ñu leen di mbugal mbugal yu rëy yi? Lan moo tax ñu seene leen ceen yu ngand yi? Lan moo tax seen biir yi néew yi ba ëpp ak sabar? Lan moo tax seen tànk yi las? Lan moo tax seen bët yi xonq? Lan moo tax seen ginnaaw yi nóox? Kenn ku ne nag la nga defoon ci àdduna moo lay def li nga mel. Ndax dégg nga wax bi? Borom bopp yu xànq yi te leel mooy ñu daan sàcc tey yem. Buñ fa teewee, li nga leen nga xàmmee mooy leel yu rëy ji. Mel fondang boo xam ne bu ci jant bi tàppee mooy raw lampi assis yi. Saa yi amoo kawar moom foofu moom bay bu rek gaa yi watu léegi bay teel a wax ko mu seet ba xam lu leen ko teg bañ a am kawar gi. Ñi nga xam dañoo duux, seen biir yi toll sabar.
Ndeysaan.
Ëmb rek di teg, ëmb rek di teg te amoo jëkkër. Lu tax mënoo woon a muñ te gore mbaa nga teg ko fi nga ko war a teg? Ñi nga xam ne seen tànk yi dafa las, ñu daan dox guddi di sàcc ba ñu agressé. Ñi nga xam ne seen loxo yi dafay biir, ëmb loxo bu biir ay seex, mooy ñu doon masturbé wu. Kenn ku nekk la nga doon def da ngay indi mandarga bi. Waaw, Yàlla ngi posé question li la waaj a laaj. Lu tax ñii li leen dal dal leen? Yonent bi alayhi salaatu salaam ne am naa ci tontu. Luy seen tont? Isa tutla alayhim ayatuna xaal asatirul awwalin. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii suñ musaa fab alxuraan liir ko wax leen ni yii ñuy def baaxut, da ngeen a tardé waay. Loolu la ñuy wax. Ñun ñuy dox suñu dox di dund suñu dund, ngeen leen bëgg andi yëfi maam yi. Xaala asatirul awwalin. Soxna Aysa toll ci dox ko ayut. Yaa ma waxoon loolu keroog di. Suñ borom ne ñooña nañ ñëw ci géew bi, nañ kaay fii. Ñi nga xam ne dañu jàpp nañ ci tollee nañ ko dox, lu leen neex def, jàpp nañ tey du am. Ñi nga xam ne boo mosaa wax ñu ne ndaw ndaw la, boo ci tollee doxal sa temps, soo ko passé passé ko. Est-ce que xam nga ci biir temps bi nga koy dox ngay faatoom déet? Est-ce que Abdou Aziz lii ngay def nii xam nga Yàlla dina la ko jéggalam déet? Te nga teel a retiré wu nga ne lànk naa asatirul awalin. Da ngeen a tardé tardé nit ñi. Da nga ko daan dégg. Man ci musique laay dee. Gars yi waxuñu ko fii. Ah, yàlla na Yàlla may jàmm. Am nañu ko waxoon ñoo xam ne mënatuma musique de te deewagunu. Ah, publiquement la ñuy wax ne damay woy ba dee. Nga dul benn at. Hôpital yëpp wër nañ leen, mënatoo woy. Yàlla kenn du ko sóoru. Ah, Abdou Aziz, gis nga bu la nee Yàlla nee na bàyyil, bul ne maay def ba mu neex ma. Boo mënta ba sax neel pat. Waaye songu Yàlla dafa ne yaa koy daan, bu daana jotee nga xam ne doo daan, kenn du ko daan. Ah, sa waay, te fi ngay liggéeyee liñ la sant nga def ko, mu ne non, lee ma retraité moo tax te amaguma kër. Foog Abdou Aziz ma teg ko kaañ. Est-ce que di nga ci dëkk? Da ngaa lànkoon. Suur baa ngi nii tey. Bu ma saa jàng aaya nga lànk, luñ la tere lu bon nga bañ, bu ñu la digalee lu baax nga ne jotagut. Xam nga sama tante nii mu rafete nii, yiwee nii, ah, man bi ma la gisee dama la fan. Wóor na Yàlla. Kon boo fi jógee fii dem sol bu dang, ah, boole ci lu gàtt ba noppi lu la neex def, dóoruma ci xeer yi, Yàlla ngay jéem a dóor ci xeer yi. Yàlla ko dóor xeer bu fayoo nga xam ne du sa morom. Ah, allasina yuxaadi'uuna Allah, mu nga ci sooratu Baqara, Abdou Aziz. Borom bi nee na wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum. Gaa yi dañu ma doon di jéem a teg dil, ñoom Abdou Aziz, ñoom dañu ma teg dil. Yàllaay wax de. Waaye suñu borom nee na tegu leen ma dil, seen bopp ngeen ko teg. Bis dana jot ngeen xam ne lii da ngeen ma doon jéem a nax, seen bopp ngeen di nax. Bu nee kër sëñ ba nga habillé wu, bu nee jàkka ji nga habillé wu, bu rafet a rafet a rafet, bu nee ëllëg rek nga fob sir ba sànni, sol lu bon topp dëkk bi. Abdou, yow soxna Aysa, penc mu Yàlla tere laa taqrabu zina. Bu jigéen ñimee wut carte taxaw ci Carrefour, Abdou Aziz di jaay boppam par 1000 francs, mel ni taximan ku fay 1000 francs boo paree keneen ñëw. Jàppul woon ni bis bi dana am, wallaay dina am. Yàlla seet kala signal carte ba ak kala wutal lieu ba ak yow mi ko doon def, mu ne leen ñëpp ci pax dinaa leen jàpp. Yàlla xam na loolu.
Inna yawmal fasli kaanat mirsaada.
Mi ngi nii moo ci topp. Ah, yaa Seyda. Amula morom. Ah, isaa tutla, buñ musaa jàng alayhim ci ñoom ayatuna, kéemtaani suñu borom yi, xaala dara du seen tot lu dul bu leen nu tardeel.
Ndeysaan.
Asatirul awalin. Wallaahi. Lii yii maam yee ko daan dund. Dañoo branché wut ñoom. Ñun ñoo tolloog jamono. Doxal sa dox, bàyyi ñu dox suñu dox. Ñoom loolu mooy seen tontu. Ah, kalla. Borom bi ne laa ilaha illallah. Kalla. Seet tet tet tet.
Kalla, merde.
Ndeysaan.
Rasulullah, bàyyil gaa yi. Pourquoi ça? Bal raana. Seen xol bi moo lëndëm.
Ndeysaan.
Aziz.
Ndeysaan.
Am na saaru gommage yoo xam ne foo ko xas def xotti rek, yenn façon balankoo yooyu. Maanaam mënatoo ko xoos ba mu dañ.
Ndeysaan.
Am na ay taches yoo xam ne ci xeeti peinture yi nii fi ne fu mu la xas laal, maanaam mënoo koo fóot ba mu dañ, mënoo koo raxas ba mu dañ, mënoo ci dara yàqu, noonu lay mel.
Ndeysaan.
Suñ borom nag ni defkatu yu bon yi ta sax ci seen xol yi mooy mujj bënn. Xam nga njamul tuñ. Njamul tuñ. Ndax dina musaraaf dundaale deeyaale. Ngeen baal ma baat bi. Léeg-léeg moom Aziz wax ko ni ñaasi bambara, xam nga ko. Bambara dama baal.
Dëgg la, ak tukulóor même dañ koy def.
Waaw. Am na si sël moo saaboog xeesal ak ndoxum ñuul ak ndoxum ñaasi bambara.
Du deñ.
Ah, deeyaale dara mënu koo dindi.
Ndeysaan.
Ngeen baal ma nag, damay jàngale. Sama bokk bambara yi ñoo fees kii bi.
Ndeysaan, chaîne bi.
Benn bambara ngi toog sax, fàtte woon naa ko.
Ndeysaan.
Ay waay, war na ma dégg bambara balaa ko tuuti. Ah, ma déggoon, ah. Ñaasi bambara ak njamul tuñ du dañ. Ah, nam mel lay mel. Yàlla na am na ñoo xam ni bal raana dañoo yàq seen xol bi. Ala xulubihim maa kaanu yaksibuun. Lu ñu leen mos a wax ñu ne du dëgg. Lu ma neex laay def, kenn mënul ci ñoom dara.
Ndeysaan.
Yàlla ni koo xam ne kenn mënul ci moom dara, bisa ngi ñëw boo xam ne kenn du ko mën a sowe ci dara. Kenn mënta tee Yàlla duma la. Kallaa bal raana ala xulubihim maa kaanu yaksibuun. Waa ji loolu lay laaj. Kallaa innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuun. Déggal suñu borom tabaraka wa taala. Jàppoon nañ ni doole bi ñu am fii ci àdduna,
Ndeysaan.
Parce que maay doomu diw. Doole bi nga am ci àdduna parce que diw sama xarit, procureur mbaa keneen. Doole bi nga mën am ci àdduna parce que am naa lu ma financé boo dalee sama kaw.
Ndeysaan.
Dañoo def woon ne loolu daa am àlaxira. Amu fa. Soxna Aysa, Rasulullah waxul doomam ni ko fa innaha law haddamat la budda min duxuli naar.
Fatima la.
Fatima. Yaa Seyda. Fatima dafa génn ci fajar, taxaw ci buntu kër papaam. Génn góor gu yiw mel ni Aziz romb ko di julli ji ci jàkka ji, sol manto, yàkkamte jàpp ko, manto bi di réeku. Fatima di ko xool ba yàgg mu ne: "Ah, ki manto bi gudd na di." Rek baay bi tëb xoj ko. Seydina alayhi salaatu wasalaam foofu ñaari loxo bi sëq baatu Sayyidatuna Fatima. Naj ko, naj ko, naj ko ba Fatima waccu.
Ndeysaan.
Ba mu waccoo, deret génn.
Ndeysaan.
Fatima ni jasar ni: "Papa, danga may rey."
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Moo gën ci yow ma bàyyi lii jàll.
Ndeysaan.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi may yónni man Muhammad Rasulullah. Wala si ni baxasani bi xaqi nabiyya."
Baal leen ma.
Li ngay làkk, li ngay làq làq tedd nga yow, yow Fatima sama doom. Parce que maay sa baay, taman deretu leer laa am. Nga juddu ci leer, gën ñëpp. Juddu ci nuboowa, juddu ci nuboowa. Abdou Aziz, bu la laajee doom yonent bi ku ci gën, waxal. Ñaata doom la am? Posé naa la question. Soxna Jeene Fofana, soxna Koura, Abdou Aziz. Sallallahu alayhi wa sallam, ñaata doom la am? Juróom benn.
Benn, six.
Yow?
Fatima.
Boo ko jàppee foofu doo dem. Boo fi naa nekk naa Fatima, doo tuddi tur moom.
Ñaar laa xam. Ñett laa xam.
Kon jàppal ñett bokk.
Ñett laa xam de.
Kon ñett la am.
Am na benn bu góor.
Waaw, benn.
Ak ñaari jigéen, loolu laa.
Eh waay, ndaw Samba. Yaa Seyda fi wax loolu lépp nag.
Déedéet sëñ bi, ba dem yow danga may bett parfois di ma jëlee kaw yow tamit.
Bañ a bett. Riñaana guma la sax. Waaw, wax leen ma juróom-ñaar bokk.
Juróom-ñaar.
Waa kay, moom mu ni benn.
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar la am.
Sept.
Sallallahu alayhi wa sallam am na ñeent yu jigéen ak ñett yu góor.
Waaw.
Na nga ko jàpp.
Ñeent yu jigéen, ñett yu góor.
Waaw, muy juróom-ñaar. Waxoon naa leen nii ne am na ci téere yi Sëñ Tuubaa wax ne ku xam seen tur yi ñoom doo dem sawara.
Ku xam seen tur yi.
Walaay.
Incha Allah.
Dégg nga wax bi? Waaye daa am fu ma jëm. Ma bañul woon nu guddee ma limal la tur yi, waaye après ndax gars yi di ngeen ko soxla, ku xam tur yi doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kay, jar naa xam sax nag ni dama laa laaj Abdou Aziz ne ku gën ci doomu yonent bi te moo jur ñëpp. Ku ñeme?
Ku gën?
Rasulullaay moo am juróom-ñaari doom.
Waaw.
Doomu yonent bi kan moo ci gën?
Ah, Fatima danañ ci gën a ràññee.
Ah, jëlum ci doon waxal rek booy wax boobu.
Fatima léegi.
Fatima démb la.
Sëñ bi, Fatima rek laa jël man.
Esa bisimilah, keneen ko jàpp, keneen am ñu jàpp foofu. Moom nga jàpp. Ba ma ci doole ci laaj bi, lu tax mu gën?
Dafa jege woon papaam.
Eh waaye ndaw Samba kese.
Mooy taaw. Déedéet, du loolu. Sëñ bi nag xamuma ko balaa ba fi wax leneen.
Moo koy wax nga leneen ba noppi. Ndeysaan la waa ji waxoon way taawoo taaw. Loolu nga waxoon.
Balaa ma ciy dolli leneen.
Ah, Aziz, teg sa téléphone bi di ma tontu.
Aziz de
ah, yaa ngi ci message yi, d'accord, yow yaa ngi ci liggéey. Message internet na nekk, may naa la ko. Ah, soxna Aïssa, laaj ma kon ma wax la kon.
Waaw, kan lan moo tax ñu ne moo ci gën?
Moom mu judd ci yonent gi.
Khadija mooy yaayam.
Waaw kay. Aminata mooy yaayi Nabi.
Nabi.
Xadijatu mooy yaayi Fatima.
Fatima bintu.
Am na jàngkat bu ko waxoon nag. Kon bu ma la waxee ni juróom-ñaar la, jàpp nga ko. Fatimatu, Umu Kalsum, Roqaya, am na koy wax Zeynab.
Zeynab.
Du kaat laa la wax.
Waaw.
Moom laa ñeent yu jigéen yooyu. Ibrahim, Xaasim moom ma ak Abdallah. Am na juróom-ñaar. Waaye juróom benn la Xadija jur.
Waaw.
Kon septième bi Xadija juru ko.
Waaw.
Mariatu Xetir moo ko jur.
Waaw. Mooy kin ko mayoon.
Muy ko mayoon.
Waaw.
Te gaa yi ne woon dañ ko xeeb.
Waaw.
Parce que
dañ ko kiwal, waaw.
Kiwal mooy?
Maanaam da ko Jaam la woon, waaw.
dañ ne jaam la.
Dama cee bañoon àgg.
Non, non, da ngay jàngale ci télé nga nekk.
Jaam.
Booy dem ci télé da ngay wax.
Waaw.
Ayut. Yow jaam nga di?
Waaw.
Abdou Aziz mi jaam la.
Waaw.
Ku doonul jaam?
Kenn.
Ah, ok. Yonte sax Abdallah la tudd, jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Moo ayut.
Ndeysaan.
Ngoog. Ñun ñoo fab jaam not kenn nangu alalam teg ko ci àll bi di ko fontoo. Ah?
Ndeysaan.
Jaam ayut. Dégg nga ko? Kon juróom-ñaar la, wax naa la tur yi, jàpp leen ko. Xam gi dafa baax, xam doomu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Laaj naa la ko ci gëm Fatima. Lu tax mu gëm ci, lu tax mu gën ci, mu judd ci biir yonente gi?
Biir yonent.
Kon ñi jiitu woon avant ñuy yónnee Rasulullah lañ jiitu. Dégg nga ko? Salaahu salaam, ñaata soxna la am?
Du fukk.
Moom nga jàpp.
Benn la njëkk a am.
Ah, waay waay nag dëgg.
Après Khadija.
Waaw, kuy jëkk, ku ko am.
Après Khadija.
Ah, Aziz, dégg naa benn la jëkk am.
Waaw, Khadija la avant yeneen, yeneen, yeneen.
ku jëkk am ñaar. Non, déglul. Ku jëkk am ñaar?
Ah, Khadija wul jéewul woon te du.
De da nga ne benn la jëkk am. Ku am kay benn ngay jëkki.
Sëñ bi, am na ñu taxaloo ñaar de.
Muy aawo.
Waaw, ñaari aawo.
Ah, Abdou Aziz ko def.
Aziz def na ko de.
Kon baax na. Ah, Khadija diiran li muy ànd ak Rasulullah amul wujj.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da koo liggéey de.
Ndeysaan.
Na ko soxna yi roy. Moo gën roy yii xew. Ah, Abdou Aziz.
Rayante bi.
Waaw, rayante bi. Ak nangam nga may may. Boo ma joxul nangam doo fi ñëw. Boo ma joxul nangam doo ma déggal. Man sonn naa. Na ma Yàlla musal ci yow. Boo ful mëlal nangam nangam ju dul jeex, jigéen nga te bëgg lu baax. Doo am lee.
Dinañ ci ñëw incha Allah.
Ay la mu daj.
Ci Seydina Mohamed ba mu ne Yàlla li tax mu wërsëgal ma Khadija.
Waaw.
Dinañ ñëw ci partie boobu.
Dañ ci ñëw bis waxtaan ci.
Ci Khadija.
Khadija moo mag yonent bi 15 ans.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Benn ngoog.
Waaw.
Abdou Aziz na takk ko ma 15 ans.
Dina dégg lu ne.
Yow mi yaay jëkk a tàmbali ma ak yow. Dañuy bàyyi ba mu gaare oto bi man la ay sa waaw loo xam ci Aziz. Maire bi mu jël.
Ma ni la xaalis a tax.
Ma ngoog. Abdou Aziz maire bi da ko jënd ndaat tàmbali nag.
Wallaay.
Loolu lañ fiy nekke.
Te mooy gën ñëpp, mooy suñu royukaay.
Ah, te takk kolam ak ayut.
Ndeysaan.
Ñu koy laaj ci biir seen bi. L'essentiel boo koy takk na Yàlla tax. Mu amal la njariñ ngir l'islam. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam bi ko yonente bi takk, ngeen baal ma, dafa nekk un pauvre.
Bi ko Xadija di kii.
Bi ko Xadija di bi muy jël Xadija. Xadija te it jigéen mën na incarné góor di.
Waaw, lan la def? Ndeysaan.
Xam naa système boobu mën nga ko. Barke sëñ bi Aziz boo ko digloo ba mu tuyee sa nopp bi. Moo tax ñaare bu émission bi jeexee rek dama ko naan soxna si déwén ñibbi rek. Ndax bu la nee alu rek. Ah, laa mel ni daan neex. Waaw, te dafa am ay feem. Barke sëñ bi.
Non, Aziz, gis naa sa sa bi paree nee. Mais ma mën nga ko nag.
Ah, soxna Xadija moo lijjanti ba jàpp Rasulaay ci point.
Ndeysaan.
Ayut.
Ndeysaan.
Maa ngi ñëw ci saar wi de. Seet lu jikkoom ba mu doy ko, yonte bi gën ñëpp jikko. Kon am nga droit boo gisee góor gu baax, bu jikkoom rafet ci lislaam, du wor, du nar, du sàcc, du nangamtaan, ñime diine lool te dina ci teg ànd ak kooku.
Ndeysaan.
Kooku baa foo boo bàyyi ko koy wut.
Ndeysaan.
Mu ñëw mu jël ko comme emploi. Jaayloo ko diir bu gàtt, fab jaamam moom Xadija ni ko suraayel ma Abdou Aziz mi. Yonent bi laa bëgg a wax nag.
Waaw.
Maysara. Mu ne ko patron, pourquoi? Lu tax nga may suraayel? Mu ne ko kii daal du ma la waxagul dara, mais xoolal ma ko rek ba xam ànd ak moom. Daal di koy fab bagage jox ko. Muy bitigu mbagg yi. Jox ko Maysara ni ko yow nag jaayloo ma la, loo jaay baax na. Mais fexeel ba marché bu mu dugg, dugg fa marchand ambulant yi.
Ndeysaan.
Buy waxaale fekkee ko. Luñ ko fay na nga ko xam. Bu ngoon jotee bu ngeen ñibbisee nga wax ma.
Ndeysaan.
Jox ko bagage, jox yonent bi bagage ni ko demal. Boobu nag noonu yónneegul ko. Sala salaam mooy dem ci marché ni maa ngi jaay ak chaîne. Ah, sa chaîne gi rafet na de, ndax li mu laal gi mu ko laal moom. Moom lu mu laal couleur am du bokk ak couleur morom.
Ndeysaan.
Te chaîne bi chaîne la. Ñaat lay jar? Ah, 50 000 lañ ma waxoon. Te waa ji mi ngi génne paquet 100 000 francs.
Ndeysaan.
Bëgg a fay. Man tamit 50 000 lañ ma waxoon. Waaye boo ma ci mënee tegal 5000 dama jaay la ko. Abdou Aziz, xoolal ma lii. Te kee génne na 100 000 francs pour moom jaral na ko. Su dee ba ñëw, soxna si ko 55 000 la, waaw, mu ne ko kon may naa la 10 000.
Ndeysaan.
Xanaa am ko 65. À peu près laay wax nag yéen. Yonent bu dee ba ñibbisi bay versi, du xool soxna si comme ni Abdou Aziz mi di fixé soxna yi, du ko def. Aziz fii ne boo ko dee liggéey loo dem ci liggéey, yenn saa yi mu teg la bët xool ba xam da ngaa xeesam da ngaa ñuul. Sala sam du def noonu. Bu ñëwee nii ma toog nii du jàkkaarloo, day toog dend ak soxna si ne ko valeur temps nga ma joxoon waa seen bu ne nangam la doon jar wala la muy jaay rek pour ngeen comprendre. Bi ma waxee ak sam 55 000 laa koy jaayee, ana mun ko xaalis bépp a ngi nii. Ah yow waaw góor am nga bénéfice de yëpp teg ci 5000, waaw, mu ne ko moo 10 000 yi nag moo ma ko jox. Waa du waa waaruwu leen liñ ko may te kee yëgu ko. Yonent bi da koy leeralaale. Am nga xam nga li yàq suñu réew yi fi ne boo yónnee ab ministre benn réew jox ko frais de mission yëpp, mu dem ca fañ koy defee nu may ko fa oto, da koy jaar denc ba pare ñu ne président lii lañ ma jox. Te Sénégal gi ngay liggéeyal moo tax ñu jox la xaalis bi. Fi ne lu ñu jëlee ci réew mi du ñoom. Sénégalais nga, Sénégal la fal président de la République, yabal la Amérique, Amérique jox la 100 milliards, 100 milliards, moomoo ko. Présenté Sénégal yi 100 milliards yi. Ñun duñ def loolu de, dañ koy jaarale géew, génne ca nangam, def lu nekk ba mel mu mel na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa présenté li mu jaayee seen bi ak liñ ci teg, ba liñ ci teg xaw a bari. Xadijat ni tekk di ko xool di ko leer, mu ne ko ah, comme yaa ma doon liggéeyloo, lii ñu ma jox ni seen gee tax jox ma ko, moo tax ma jàpp ne moom ma ko, lu ci sa xalaat? Mu ne ko yaa ko moom, yow lañ ko may. Daal di jël ci 5000, 5000 yi nga xam ne da ko doon jaay ba mu leew ko, ni ko lii nag comme bénéfice dafa bari, dama la ci bëggoon a may tuuti. Mu ne ko non, jox ma sama salaire rek. May sa rek génn ni Xadija, wallaay nii mu la ko waxee la amee, man mosuma gis ku mel ni kii, waaye am na yeneen nag yu ma la soxlaa. Mu ne ko nan weet mu génn, damaa gis bu daan jaay, bu duggee ci marché dañuy bàyyi jaaykat yëpp topp ko. Xam naa ne ku am bayre la ngóor si, xamagul woon dañ koy yónni. Gis naa ci moom war ma joo xam ni du gëdd nit, ndax yenn saa yi ma dof dof lu sax dal ci kawam, wala ma ko lu tax nga jaay nangam, waaye daf may raay rek masla.
Gis naa ci moom loolu. Kii bu daan jaay ba egg ci fa barab boo xam ne dañuy dem ci àll bi di jaay, naaj wu tàng, ñun jaay kër ñu toog ci ker, ker gi day ànd si fekk si ko. Xadija ni ko waaw, loolu laa doon doyee. Daal di koy bindal moom ci saa si jaam bi ni ko yow goreel naa la.
Ndeysaan.
Employé naa la itam ci biir boutique bi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu. Ci la gis yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ni ko dama bëgg a defante yow jooju ngeen di wax.
Ndeysaan.
Lu gudd a gudd la.
Ndeysaan.
Pour wax la rek li tax mu am juróom benni doom yi moom sën. Li tax moom mu sëy ak yonent ba génn àdduna, yonent bi dencul keneen, sallallahu alayhi wasallam da ko wax ni ko ngor gi ma ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wa wajadaka daalan fa hada. Wa wajadaka hailan fa axna. Fa ama alyatima fala taqhar. Wa ama saila fala tanhar. Ndeysaan. Borom bi nee na. Rasulullah dama, maanaam bi may jëflante dama ñëw fekk la nga nekk ku pauvre.
Ndeysaan.
Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma boole la ko am alal muy Xadija. Nga xëy xëy gën a riche ci dëkk bi. Abdou Aziz, koo xam ne boo xëyee ndekki da lay teer. Wa wajadaka ailan fa axna.
Ndeysaan.
Nga takk soxna soo xam ne milliardaire la. Suur bi ñu defee sëy bi ba takkusaan passé, soxna si woo la ngeen dugg néeg. Mu la Abdou Aziz sama sang, nga ne waaw. Moon nangam jooju ngeen di wax noonu. Nu mu neexee nag baax na, yéen soxna yi di leen ko wax seen jëkkër yi. Kura, sokola baax na. Ah, suukar baax na. Papa sax baax na. Ma chérie comme ça. Wala bu ci gën a neex.
Xaw ma ko de.
Ah. Ba wax baax na. Ngeen ko moo loolee.
Am.
Sekkee yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Mbooleem lu newoon sama compte.
Allahu.
Rasulullah ni tëxët, mu ne ko bis na tey jébbal naa la ko.
Allahu akbar.
Te bu ci financé mukk ba laaj ma xalaat.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi la bind yow. Mamet bind ma. Bu ci jëfandikoo benn financement ba laaj ma xalaat.
Laa ilaha.
Mamet mu ne ko dama fas yéene tarbiyoo ba kera may dee. Danaa la sukkal.
Ndeysaan.
Danaa la raamal. Danaa la dawal. Te danaa la jural.
Wallaahi. Ndeysaan.
Bul am mukk ci man benn arrière pensée. Saa yu mu bëggee teg service, bul xool ndax métti na.
Ndeysaan.
Bu guddee, bàyyi ma nekk soxna. Su bëccëg jotee, baal ma nekk jëkkër, mooy naa la dawal.
Ndeysaan.
Milliards yaa ngi.
Ndeysaan.
Jébbal naa la ko, jébbal la sama bopp. Man Khadija, may naa la sama bopp, jébbal ko àdduna àllaaxira. Kenn boole ma ak yow, maa la tànn.
Wallaahi. Ndeysaan.
Amul ko macro de. Maa la tànn, fab sama bopp may la, jox naa la sama alal, àdduna ak àllaaxira. Lu ma ci góobe gar. Yonent bi tiit ndax milliards yu bari.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ah?
Ndeysaan.
Xadija ni ko ngor gii nga ma ji. Foofu la mu ne gam tàmbale. Feek ngay dund du ma doom wujj. Lu may doyee keneen.
Ndeysaan.
Parce que am nañu journée te am nañu guddi. Journée bi li mu yoroon ci alal jox na ko, te guddi gi bi bët setee yonent bi xam ne ni kii soxna la.
Ndeysaan.
Est-ce que comprendre nga?
Ci.
Soxna Xadijatu mat na soxna guddi.
Ndeysaan.
Aïsa mat leen soxna.
Wallaahi, ndeysaan.
Kura. Lépp lu war sa borom kër bu guddee, bul wax bul laal fii.
Ak chantage. Ndeysaan.
Bul santaas. Fu mu bëgg jëm fa. Yow mu xamul sax wax ko ko.
Ndeysaan.
Bul war mukk sa jëkkër, bu ko trahir.
Wallaay.
Jox ko sa kàddu, jox ko sa bopp. Xadijatu laa lay wax, ah, waxuma ak keneen ki nga xam ne bu ma digloo ni, moo góor yi tey yii, waxuma kooku de.
Ah, ndeysaan.
Ah, góor yi tey yii jaruñu ko, waxuma ak yow. Ki ko góor yi tey yi jaral laay wax. Billahi.
Ndeysaan.
Nga Abdou Aziz mii, jar ta xeeb. Su ko soxnaam lebalee Yàlla fay ko ko.
Ndeysaan.
Aïssa, soo ko lebee sa borom kër Yàlla fay la ko.
Dëgg la.
Du yaa ko tànn ba sëy ak moom.
Wallaay.
Ba nag bëgg koo, bëgg koo, bëgg koo, bëgg koo Doyadal.
doyadal.
Pourquoi ça?
Ndax amul bi.
Waaw. Boo nobul bul dugg. Soo ko see bu dugg daanu ci. Moo gën a wóor di. Weñ bu daanoo ci soow. Sëñ bi.
Na ci lab.
La day lab, weñ am na fulla.
Day daanu ci soow ba wëlbatiku. Moom kay da ngay boole soow mi naan baa nga boole tuur. Jigéen buy sëy noonu lay sëyee, à 100% ngay def. Xadijatu loolu la def. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko doo am wujju mukk ci kaw suuf. Tey Rasulullah wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Wallaahi.
Du waxantu. Malaaka yi seere ko. Suñ borom dégg ko. Ne ko doo wax ba pare ma rusloo la, d'accord na.
Ndeysaan.
Mais rasul, mu ne ko bul fàtte waroon nga am ay soxna de. Parce que dañ la war a roy.
Ndeysaan.
Te collé nga sa bopp ci benn mbir. D'accord naa ko. Kon nag yow ginnaaw pare nga li ci sama système, man Yàlla maa ko xam. Soxna Aïssa, bureau bi li fekk yaa fi nekk, yow képp yaa war a signé, te bëgg dama bëgg yeneen dossier ñu signé ko. Nu may def? Wàcce la.
Ma wàcc rek.
Moo tax bi ne ba yeneen maanaam suñ borom daa ñëw Xadijatu kaay dem àjjana nag.
Waaw.
Parce que li fekk mi ngi dund yonent bi du ñaareel. Te yonent bi war naa takk ñeneen. Suñ borom ne ko ginnaaw am nga moom six gosses yoo xam ne keneen du ko am ak rasul, te jëf juree ji nga jëf a tax kaay dem àjjana.
Macha Allah.
Mu dem àjjana, yonent bi doo ko sañ a takk ñeneen. Lebal leen seen borom kër yi ngir jëmmi Yàlla, bu ngeen leen nobee, nobante leen. Nit day nopp ki mu àndal, nit da koy bëgg. Waaye boo ànd ak nit ki te di ko nax, wala mu ànd ak te wóolu woo la, diggante bi day yàqu. Dee leen dundu dëgg.
Macha Allah.
Ah kay, faut dire la vérité.
Noonu la woon. Donc ñu daal di ñëw ci fukki de, ñaata soxna la amoon ci ginnaaw?
Aywa. Alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysa. Bindal ma 21.
21.
Ñi jaar ci moom ñëpp mat na ko. Am na ci ñoo xam ne da leen a bàyyi laata moo génn àdduna. Diis yi da leen a bàyyi. Am ci ñoo xam ne dañoo faatu laata moo génn àdduna. Yonent bi ay soxnaam faatu nañ ci kanamam, mu suul leen.
Ndeysaan.
Am ci ñoo xam ne moo leen yeewi. Waaye bi muy génn àdduna 11 la dese.
Ndeysaan.
11 la bàyyi ginnaawam, ñoo ko muuru. Aïsa ci gën a doon gone. C'est boo duggee foofu. Waaye nam daan takkee jara laaj. Daana yebal aw nit xare, ñu dem des ca xare ba. Seeni soxna ñëw jaaxle.
Ndeysaan.
Yor njaboot. Te liñ doon sentir ci seen jëkkër amuñ fu ñu ko sentir. Rasulullah ñaan Yàlla ni Yàlla na nga may diw Saynab mii. Dégg nga ko? Wala ñu waaf sa ñoom ñii. Jëkkër ju gën seen jëkkër. Suñ borom di ko seet naa àdduna bi, yow képp yaa fi gën seen jëkkër, jëlal. Daawul takk ci tànn sa bu la neex de. Comme takk ku ne leen la dafa am lu tax. Kii ñii seen jëkkër dañoo faatu. Am na ci ñoo xam ne seen jëkkër dañoo révolté, dugg ci lislaam ba noppi génn ci.
Ndeysaan.
Kere bañ demee Éthiopie. Te waa tan waa ji ànd ak jëkk dem ba foofa, waa ji génn ci lislaam.
Murdat.
Jabar ja ne ko yonent bee taxoon ma jàpp la. Soxna Kura, ma chérie, mu ne am ne ko bi ma lay bëgg nag, lislaam a tax. Da ngaa ba lislaam, mu ne ko banaa la. Yow da ngaa dof xanaa nga nopp ma la woon di diine ji ñu boole woon.
Ndeysaan.
Sañ nga ko. Xam nga ne soxna yaa ngi sëy ngir nobante képp bàyyi lislaam.
Ndeysaan.
Nu ngi sëy ngir ay kayit. Europe ak Amérique, kayit, noboo sax waa ji, kayit yee tax. Noboo waa ji, xaalis bee tax. Yàlla ngi lay xaar. Soxna ay sa dënnub jigéen, ñaar yooyu ci ne. Suñ borom nee na nanguwuma ku ko laal ci lu dëgg.
Ndeysaan.
Ron tànki jigéen la fa ne. Xam nga hors classe.
Waaw.
La lu fi baax ci àdduna mooma.
Hors pair.
Waaw. Président de la République xam nga ko.
Waaw, waaw.
Kookoo ko jur. Xalif général la xam nga ko. Kookoo ko jur. Champion du monde. Kookoo ko jur. Kooku ngeen di fooyee di ko basarde. Ba yambar bu joxee 1000 francs am ci. Xamu leen ki ngeen yor. Àdduna moo ko baaxal. Jigéen daa war a xam li mu yor, dafa seer, dafa fort. Lépp lu fi baax, xalif général laa la wax. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kookoo ko jur. Ak mboolem yonent yi, ak mboolem gaa yu baax yi. Kooku ngeen di fooyee, ku jóg aw ci fukki ngoro ak juróom ci benn jigéen. Te ku ne nga xam ko. Yow xam nga ki nga àndal. Jigéen bu baaxee àdduna baax, bu bonee àdduna yàqu. Maa la ko wax. Moo tax ñu bëggoon jigéen mu sell, Abdou Aziz, ba lu mu jur mu baax. Am na soxna yoo xam ne lu génn ci ñoom kenn mënu leen a tee baax. Jigéen doom daan na ci teen mu ne du dee. Baayam ni sama doom ji du dee. Doom daan na ci teen, baayam ne waat naa ci Yàlla du dee parce que ndeyam li ma lebal. Nit dugg na ci oto accident, lu wax ko baayam mu ni jaralu ma jóg, du dee.
Ndax li ma ndeyam lebal.
Ndeysaan.
Jaan mat na nit. Nu wax ko papa mu ne du ma jóg parce que du dee ndax li ma yaayam lebal.
Ndeysaan.
Nit lekk na posen, papaam ne du dee ndax li ma yaayam lebal. Ah, jigéen ju baax nu ngoo muñal. Ah, jëkkëram àjjanaay këram. Waaw, waddu welee nu ngoo muñal maam Ousmane ma am sa as. Ah.
Jigéen mooy magasin de production.
Walay, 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 walay. Noonu la. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni.
Waaw.
Ndeysaan. Wala si xabusa la yaxruju ila nakida. Alquranul karim. Yàlla nee na wal baladu tayyib. Abdou Aziz, xoolal loolu. En tant que femme bu yor benn appareil ci suuf. Appareil bi valeur bi mu am tax suñ borom bi mu koy misaal, mu misaale ko ab réew. Al baladu. Ah.
Le magasin de production.
Wallaay ndeysaan, moom la mooy produire lépp.
Mooy produire lépp.
Ah, doom joogi ci kaw suuf muy waaxu, ànd nag bàyyam lépp 20 at.
Waaw.
Saxul kawar, amuti bëñ, amuti tànk, amuti nopp.
Dëgg la de.
Koo seen ci kaw suuf muy waaxu, góor ak jigéen laaw, ànd nga ak sa baay lépp 20 ans.
Ndeysaan.
Yoo xam ne xamoo la xew ci monde bi.
Ndeysaan.
Bi la sa yaay jotee 9 mois, ko tàllal loxo nga tàllal loxo.
Ndeysaan.
Loo xam sa bopp.
Ci.
Waaw, ngeen bëgg koo yàq. Am na doom yoo xam ne sawara dañuy dugg ba noppi ne yaay entrée.
Ma détaillé.
Walay, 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 malaaka yi pimti pimtee njoñ ko, ah, takk xusoo fa xuloo summa aljahima saluhu summa fi silsilatin sarhuha sab'una siraha fasluku. Alquran Yàlla nee na xusoo, manoote leen waa ji, foo xuloo te ngeen diri ko, sumal jahimi, porte àjjana ubbiku na, astafurlah, porte sawara, salluhu, yóbbu leen ko te appartement bi gën a tàng, suma fii silsilatin, bu ngeen eggee ceene leen ko, sarxooxa sab'una siraan, def leen ay jéng, juróom-ñaari jéng ca tànk yi ak ca loxo ya, mu dugg ca biir sawara jaxanama muy bax. Mu ne ubbi leen ma porte bi, mu ne yaay entrée.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, lu tax sa yaay ñëw? Mu ne moo ma indi fii. Jëf ju bon jam lebaloon saa baay doon ko def ci àdduna, moo tax bi ma màggee ba waxu moo ma def lii. Ku màgg gërëm sa ndey mbaa nga xarab.
Wallaay, loolu la olof wax.
Loolu la wax de.
Ndeysaan.
Dégg naa sax ku ne say xare la.
Waaw, saa yoo ci jëlee doom jam nan la.
Tëggal ko waay. Ah, loolu am. Doomi àjjana yi seen yaaya, aljanna taxta aqdaam ummiha, ay àjjana ngi seen toon tànk yaay, parce que yaay jaa baax. Waaye anaar taxta aqdaam ummika, parce que yaay jaa bon. Moo tax am na doom yoo xam ne seen dem sawara seen yaay, doom yoo xam ne seen dem àjjana seen yaay. Yaay yow yaay qualité. Abdou Aziz, am na ndey yoo xam ne waxuma la biyee Màkka, waaye sato sax yombu leen. Ah, Yàlla xam na ko, ni ñu la juree ak ni ñu la yare ak fi ñu la juree, dara jombu leen. Waaye am na yaay yoo xam ne nag, gisoo borom birengaan wa doon dóor baay ba.
Waaw.
Ah, bopp kàcc yi aw yat te yéen ko baay bi ci bopp bi.
Wallaay.
Ah, ndeysaan.
Fasu kër gi mooy jur.
Waaw.
Maamu kër gi mooy jur.
Gisoon naa ko fii ca këri kaw.
Waaw.
Benn xale bu góor boo xam ne kenn dóoree baay bi kurfoñ. Fekk ma ñu buntu bitig bi di kii gaz yooyu yi ngeen gaz nu mu tuddati?
Lobb bi.
Lobb ja maam jabaar doom bi nu mu tuddati sax?
Waa, doom bi rek.
Waaw kay, gaz bi.
Ah, butéel bi ci boppam.
Butéel bi ci boppam. Baay bi daa taxaw ci buntu bitig bi, doom ji taxaw ci kaw saret bi. Dafa gaz bi jox baay bi, baay bi jàllale. Boobu la affaire bi jëkk a yàqu. Abdou Aziz, yaag sa baay ngeen di awante ba gaz di jox waa ji. Sa baay deful li ko war a def, bu ko defoon sa baay doo ànd ak moom foofu.
Déedéet.
Ah, ni nga war na ko daa papa woon ci kër ga ba ñëw. Biñ koy def ba yàgg, doom ji sànni butéelu gaz bi, mu dal ci bopp baay bi. Baay bi saaga ko ndey. Histoire la de.
Histoire la kay.
Bi doom ne la diw maa ngi nangam tan. Doom ji da saaga ndey kat.
Wallaay.
Doom ni ko dia góor gi ma ngay saaga. Au lieu ko mu ni ko papa. Ni cëpp rek ñu naan ba mu ne baay bi ko fuñ tëf, mu ni ko barke suñ diw. Kenn mën laa tee dem sawara. Mi ngi tudd sëriñam. Mu ne ko du dem sawara fenn.
Boobu weddi na doom ji.
Waaw, weddi na doom dara la tax ba doom ji door koo tax bu amoon demoon la war a def, du ànd ak doomam ci butéeli gaz.
Ndeysaan.
Ah, baay bu yiw, yaay ju yiw.
Ndeysaan.
Loolu moo fi mooy defe ne. Moo tax doom dana dugg sawara ba noppi ni yaayam Yaay entré, sa place ngi nii.
Ndeysaan.
Gisoo doomee ci àjjana. Seen yaay ñoom ñooñu leen jëme sawara ñu yuuxu. Suñ borom lu xew? Mu ne ko bëggatuñu fee dëkk. Yàlla ne déedéet, mooy doom yi nga xam ne dañoo faatu.
Nekk xale daal.
Nekk xale. Avortement yi nga xam ne dafa tegu ci yoon laa wax nag.
Waaw.
Ëmb yu yàqu yi.
Ñoo nekk ci
Doom yi ñu doon ñu dee. Doom yi nga xam ne mësooragunu 2 ans, 3 ans, 4 ans, avant 14 ans faatu nañu. Te nekk ay julit, àjjana lañu jëm, amuñu bàkkaar. Buñ duggee àjjana la ba seen yaay faatu.
Ndeysaan.
Seen yaay fekk am na njuumte, ñu war ko yóbbu sawara, ñoo naan Yàlla bëggatuñu àjjana.
Ndeysaan.
Suñu borom ne àjjana ni mu neexee, lu tax? Mu ne ko parce que sama yaay du mu nekk fii muy nekk fee.
Wallaay ndeysaan.
Suñu borom bi xool xool mu nak gañ ko, mu ne moo bàyyi leen yaayam. Doom day ramu ndey.
Doomu yoon.
Doomu yoon. Kon fexe leen ba jur ci yoon, nampal ci yoon, def ci yoon. Dégg nga wax bi? Kon nag wax naa la ko, Xadijatu diiru li fi am. Rasulaay takkul keneen. Moo jur juróom benn yi. Maria moo jur kenn ka. Pourquoi ça? Dañ koo xeeboon moom it. Yàlla ne ko dañ laa xeeb, daa la jox leneen, muy Ibrahima mi mujj a faatu.
Moo mujjee faatu ci Yonent bi.
Moo ko jur. Kon ñi doon xeeb ak ki gën a liggéey, liggéeyu ndey añub doom.
Wallaahi.
Moo fi nekk.
Wallaahi.
Borom bi daal mi ngi lay wax ne la fii, kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun. Ñoo xam ne fu ñu leen waaree ñu lànk. Fu ñu leen teree lu bon nu bañ. Fu ñu leen digalee lu baax duñ ko def. Te kun jekku jekk li la.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo leen indi sawara.
Question baa ngi noonu. Muy solo.
Question baa ngi Noonu. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun. Summa yuqaalu haazaa llazii kuntum bihi tukazibuun. Dugg leen sawara. Lu tax? Man Yàlla maa moom aljana, amu leen fa place. Parce que fee ñi doon dégg ndigal a fay ne. Sawara maa ko créé pour ñi ma moy.
Ndeysaan.
Te lànk te weddi ndigal, tàbbi leen. Summa yuqaalu, summa innahum la salul jahim. Dugg leen sawara jahim. Ndeysaan. Boo nee ca kanam ngay wax ne gaa yu baax yi, inna kitaabal abraar la fi illiyin. Fi ne boo bëggee xam sa néew yow.
Waaw.
Man nga ko.
Waaw.
Mi ngi àjjana, mi ngi sawara.
Waaw.
Man nga ko. Dañ ko laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne yomb na. Ñi faatu ñëpp si jin lañ ne. Te war a dem sawara. Ruu gi, nit bu faatoo dañuy démonter ruu gi.
Mu yéeg.
Def ko ci benn paquet, yóbbu ko si jiin.
Ndeysaan.
Yàpp wi suuf si lekk ko ak jiit yi ak jaan yi. Nu xaar mu bële ñu àtte ko. Terewul la ruugay dem foofa, ruuga la ñuy mbugal. Mu koy yëg. Dégg nga? Ñi war a dem àjjana dañuy démonter seen ruu, def ko ci paquet urus, yóbbu iliyin. Iliyin mi ngi fii ci Màkkatul Mukarram. Boo te wëree Kaaba gi ba si ci bul boobu bu weex bi. Bi gaa yi raal ñu ko tuddee ajatu laswat ci suufam. Fa lañ def ruu yu gaa yi dem àjjana yépp nag, ku dib jullit.
Kitaabun mahfuus.
Waa kay, foofu la nekk. Kitaab marxuum. Léegi nag boo bëggee xam sab néew, boo demee foofa.
Da ngay dem ba Màkk.
Waaw. Sàllaaw mën nga ko defee fii bu dee barab bu sell, sa jàkka mbaa sa kër.
Mën nañ ko déglu ba ñu mën ko def.
Nga laaj Yàlla: sama yaay mi dee, sama baay mi dee, sama xarit bi dee, sama soxna si dee, sama jëkkër ji dee, damaa xamul ci moom dara.
Ndeysaan.
Julli ñaari rakka. Faatiha, innaa anzalnaahu fii laylatil qadr. Bu ne jàng ko juróom-ñaari yoon. Boo ne Benn Fatiha, sept innaa anzalnaahu fii laylatil qadr.
Fatiha, benn Fatiha.
Deuxième rakka encore comme ça. Boo sëlmalee toogal jéggulul Yàlla sa borom 100 fois.
Astafirullah.
Waaw. Jullit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salaatu boobu man baax na.
Sallam.
Ne Yàlla, Yàlla na nga ma ko jotal roowu diw. Waaye bu fekkee mi ngi àjjana, won ma ko.
Ndeysaan.
Yàlla ndax ma dal. Su dee mi ngi feneen, boobu nag musiba la de. Ay waay, boo ko wanee sab xarit, Yàlla yóbbu la si jën foo jëm. Ah, nga def ko pare, ëf sa loxo, sa kurus daay, sa ron ngeeg daay ron ko foofu. Ala kulli haal, boo sellee suñu borom dana la woon kiraama. Dañ la woon ruu waaj fu mu ne. Da nga ko gis ci mbégte mu rëy.
Macha Allah.
Dama ko jox benn waay barki démb. Mu ñëw ne ma gis naan diw ci sardin yu rafet yu vert. Waaye ci benn ron papaye la ne.
Ndeysaan.
Mu dagg ci, ma di ko ñaan, mu ne ma xaaral ba ñëw. Yàlla xam na loolu. Démb démb rek ñu koy wax, ku dëkk Mbuur dina xam li may wax nii. Boo ko defee tey, mën na ñëw def ko wala def ko ëllëg, waaye xamal sa bopp na yow sellal ba pare. Mënoo doon tooñkatu Yàlla bu fees dell di mooy Yàlla ba noppi, saxari boo doon daal di mooy Yàlla, nga ne Yàlla fu mu ne, dalay woon sawara de.
Si jin mu nga ca Inde, fu ñuy wax Serigne Tiib, Inde la. Benn montagne la bu tudd noonu. Ruu yi ñi dem sawara ñëpp fa la ne. Iliyin mi ngi ci Makkatul Mukarram, ci suufu Ajarul Aswad, noonu foofu la ne.
Waaw.
Waa kay.
Suufu Kaaba gi.
Wa ma adraka ma hiliyun, gaa yee ko ni Yàlla. Xam nga ñu yem na sa classe gii. Yàlla day expliquer Assis. Lu mu nopp mu ne ko waa fu mu ne? Ah, nu mu mel? Kañ lañ fay dem? Xam nga laaj yu rëy yi yëpp. Yàlla nee na seen ruu yaa ngi foofu, ay seni ko.
Fu mu ne?
Fu mu ne? Wa ma adraka ma iliyun, Yàlla iliyun fu mu ne? Suñ borom ne te ngeen a bàyyi seen laaj yu bari, man laaj nga ma wax naa la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye wolof moom du la ba mukk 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 fekk mbir mi eggul.
Wallaay.
Mun la kitaabun marxuun. Dañ ko dugal ci benn magasin ba pare tëj ko.
Tëj ko, ndeysaan.
Gis nga ko. Yashadul muxarrabuun. Ñu nga leen di berndeel. Gaa yu baax yépp fa lañ nekk ak malaaka yi. Inal abraara la fi nahim. Alal laraiki yansuruun. Defe naa passé naa fi mu doon laaj de.
Waaw, mais fi nga nekk, macha Allah.
Mu ngoog.
En tout cas am na solo, sëñ bi.
Waaw kay, kon nag Loolu bu ñu ko déggoo, daañ bàyyi xel te topp ndigal.
macha Allah.
Te jigéen ñi topp sëy. Te góor ñi yërëme. Adduna yàggut.
Yàggul, déedéet.
Ah, diir bu ndaw. Gis nga aasu jur. Yëpp 20 ans, 25 ans la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dootoo jurati.
Déedéet.
Ah.
Ndeysaan.
Lu mu néew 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 boo jàngoo 14 ans, 15.
Ndeysaan.
Abdou Aziz ñu maye la. Nga toog fi ñaari at am ëmb. Sa 20 ans passé na. Diggante 20 ans nga ambulee ëmb. Boo ci tegee 25 ans am nga 45 ans.
Wallaay.
Léegi dootoo jurati.
Wallaay.
Gis nga diggante 25 ans yooyu, loo fi def ci lu baax mu feeñ ci sa doom. Loo fi def ci lu bon mu feeñ ci sa doom.
Am na solo, sëñ bi. Balaa ngay tëj, da ngay daal di indi rek doomu yenent bi, set yi, comme ça nit ñi mën ko jël note, ñu doog a dem régie indi Abdou Aziz.
Waaw waaw. Wax naa la ko, dama la ne ki ci gën mooy Fatima. Waxoon naa la nga wax nga lu tax.
Lu tax?
Wax naa ko léegi.
Juddu ci yenent.
Waaw kay, moo tax mu gën ci. Gisoo fi ne ñu bari xam ñi ci xamuñu leen.
Déedéet.
Moo ci gën a siiw.
Moo ci gën a
Parce que moom bi muy judd boo yónni na Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal ci ñeenti at yi nu boo bi. Xam nga yonent 23 ans la.
23.
Bi muy am 4 ans la Fatima judd.
Ndeysaan.
Moo ci dàq muñ.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Natt yi baay bi am yëpp ci kanamam la ko amee.
Ndeysaan.
Baayam di souffrir muy gis.
Mu jege.
Ñu koy agressé muy gis. Muy feebar muy gis.
Ndeysaan.
Baayam di ñàkk muy gis. Ci la jànge muñ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga koo ni du muñ asi da ko jàngut.
Waaw.
Ah, juddu sa fekk sa yaay sa baay am salaire. Dañuy wax ni juddoo hôpital.
Jàng jardin.
Jànge, màgge jardin, jànge école, entraîné ca stade ba, ah, di dóore ca làmbu ja. Sëñ bi koy yar?
Kenn. Ndeysaan.
Ah, nit day ñam tuuti souffrance.
Waaw, ndeysaan.
Mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk.
Dëgg la.
Terewul nag ku am moyen it yaral sa doom.
Wallaay.
Ba bu màggee gërëm la. Kon moom lii ma la wax lépp, ñu natt yi baay bi am ci kaw suuf ñu teg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñàkk, dóor, génne, Fatima ngi ci teg bët. Te mënu koo faj. Xam nga di doon xale ñuy toroxal sa baay te mënoo koo faj.
Ba ñuy jël ruugi mu taxaw.
Waaw wallaay. Ah.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñeneen gis ñëpp judd nañu avant loolu. Am ñoo xam ne avant ñu yónni yonent bi ñii faatu nañu. Looloo tax man nag baayam ci lii. Baayam def ko secrétaire particulier.
Ndeysaan.
Di ko yónni ay secret.
Ndeysaan.
Ba bi mu ko joxee, lu ko jaaxal mu ñëw kër papaam. Lu papaam yendoo ci naqar dana ko yëg. Léeg-léeg kenn xas baayam mu yëg ko te du ko mën a faj.
Ndeysaan.
Yaayam dee, mu nekk jirim. Papaam nekk yenul toll nii. Fatima di ko muñu, Fatimatu, Fatimatu ñuy wax sawjul batool, ñu ne Fatimatu Sahara. Ba bi Rasulullaay di génn àdduna, moom la mujj a waxal. Soxna Aysa, papaam kere bi muy génn àdduna, tëdd ci lalam. Malakul mawtu ñëw fëgg porte ak baat bu xuus bi, baat bu naqari, salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Fatima ni toxit, ay seen toxit, ñu ne boobu baat di miin nu ko, baat bu naqari ni. Papa jaa ngi onk rek. Tey la war a faatu. Mu ne papa may xool ko. Ant bi xool ko, ne ko nii, demal xool ko. Mu génn gis ponkal moo xam ne ni mu toll. Moo tax ku la wax ni ku dul yonent dana gis malaaka, ku ko weddi waxoo dëgg.
Moom gis na ko.
Bañ a gis. Yaay yonent Yàlla Isaa gis na malaaka.
Yaayu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam gis na malaaka. Keroog mi bëgg am doom, ñëw nañ ci moom.
Waaw.
Giset waa aajana ñëw seet si ko.
Amina.
Moo tax nit ñuy weddi leen li nañ jàngi. Moo gën a wóor. Abdou Aziz, mën ngaa gis malaaka. Ñii gis nañ ko. Dégg nga ko? Yaay yonent Yàlla Muusaa, Yukaabit, gis na malaaka.
Yukaabilu.
Jibril moo ñëw ni ko sànni sa doom ji, suppli ko benn pël.
Waaw.
Nan bàyyi wax ji, ah? Jibril daana suppliku benn taalibe Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu daan ñëw ci nit ñi.
Ndeysaan.
Fatimatu génn gis malakul mawti. Mu doon ponkal moo xam ne reey ba, guddaay ba, ñuulaay ba, ak na mel. Yaram yépp sax kawar.
Ndeysaan.
Ni laa ilaaha illallaah. Waa ji ni sëmm.
Ndeysaan.
Def noonu, def seen loxo yi. Yow da xaw ma kan nga, waaye doo gis sama papa tey.
Ndeysaan.
Mu ni ko nee ko moom laa soxla. Jógal fii, papa dafa feebar. Mu ni ko nee ko moom laa soxla. Papa jaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Papa ne Fatima, mu ni ko waaw, mu ni ko kaay mu ñëw. Mu ni ko bàyyi ko mu ñëw.
Kooku du dellu.
Mu ne papa kii boo ko gisee, mu ni ko kii du ñëw di dellu. Kan la papa? Mu ni ko kookoy mawtu.
Wallahi azim.
Mu door bopp ba ci suuf. Jooy. Papa ji bëgg lu ko neex. Ni ko kaay. Xoolal li ma lay wax ni Aziz ci yar. Ku ne war na ci jàng. Fatima kaay. Yonent baa ngi tëdd. Bi mu ñëwee tiim baay bi, ni kuy deente ku tëdd. Tiim ko siggi. Waaw, ne ko Fatima, yow laay waxal, mu sëgg. Dama ni mu siggiwaat.
Ndeysaan.
Seet. Fatima, looy def nii? Mu ne ko saa yu ma la tiimee bay wax ak yow, dafa am keneen ku may tiim.
Ndeysaan.
Malaaka mi lay gis moom. Am xamoo li ma la wax. Xam nga yenn saa yi nga nekk fenn mel ni am benn lu réactionné wu fi nga ne. Moo xam takk ndeer la. Wala nga, waaw, te nga xool te doo gis dara. Mais bi nga sëggee xam nga ni am na lu ma gis.
Ndeysaan.
Mu siggi xool ko, papaam ne ko yow kañ laa daan wax ak yow, noppiwuma ngay xiram xiram yi. Mu ne ko papa dafa am lu may gis ci néeg bi te xamul lu mu doon.
Ndeysaan.
Benn diggante rek, maanaam sa doom yow aussi saa yoo wax ak moom mu sensé waxin, ne ko yow lu xew léegi?
Ndeysaan.
Parce que yarewu ma la nii. Kaay mu ñëw, papa ma ñëw, maa ngi ñëw léegi. Nga ne ko ah yow bàyyi sa papa di. Toogal, mu ne tooguma papa. Waroo lijjanti ba xam lu tax mu ñeme ko.
Waaw.
Saa yu nga yoree seen doomi jànq ngeen mu ñemee, maanaam xëy xëy mu sensé kaddu, xam na lu mu war a xam. Gaa yi ci koñ bi nii, koñ jàpp ba bàyyi la, ba sa waay waxee nga teg ci baat. Moo tax bu sa doom sensé, Abdou Aziz, idée, sensé méthode, sensé waxan wala profilam, ne ko waaw, lu tax nga mel ni nga mel léegi? Yonent bi sax bi Fatima defee da ko ni daaw ma wax ak yow ngay siggee ko xoolaat. Mun ko xam lu may gis moo tax. Yonent bi ni ko waaw waaw, kooku malakul mawti la. Naxe ko ni ko damay génn àdduna. Mu jooy. Ba jooy mi tam mu waat ko ni ko defal naa la leen, yaa may jëkk a fekk si.
Ndeysaan.
Mu ree.
Macha Allah.
Pour denc secret jigéen ju baax, denc na secret boobu di seeg Seydina Aliou ba toll ci waaj a dee. Aliou taxawu ko, sa papa keroog bi mu la waxee nga jooy, laaj naa la ba tey mënoo ma ko wax te sa papa dem na. Te maa fi sa papa ndax may sa borom kër. Mu wax la nga ree, lan la? Mu ne ko dinaa la ko wax tey. Lan la? Mu ne ko man damay génn àdduna, sama papa neew na mboolem saaba yi ak doom yi, après moom may jëkk a faatu.
Ndeysaan.
Kooku may Fatimatu Bint.
Ndeysaan bint Rasul.
Umu Kalsum laa la wax.
Kon am na ñaar.
Am na ko ñu wax Rokhaya.
Ñett.
Am na ko ñu wax Saynab.
Ñeent.
Ñeenti doom yu jigéen yii la Rasulullahi am alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi koy amee ak Soxna Xadija.
Xadija.
Dégg nga ko? Am na ko ñuy wax Abdallah. Am na ko ñuy wax Ibrahim. Am na ko ñuy wax Xaasim. Ñett ñu góor, ñeent ñu jigéen. Ñii mooy abnaahu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam. Macha Allah.
Aziz, ñii ku leen xam nii Yàlla rus na laa lakk. Doomi leer yaa ngi noonu.
Macha Allah.
Ah, borom yaay yu baax, borom baay bu baax bi.
Macha Allah. Première question bi dem na, ñu daal di ñëw rek dugal Abdou Aziz.
Ok.
Macha Allah.
الله